Nenam dëgëral pas-pasam, dafa kabbar ci ndox bata nasaraan sa bëx, ñu ni tay day ma bëx. Bile bis mooy bisam lambaraan ak Gabon, ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ. Ba mu delsee la tong ñane woon ci wetam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër te génneewul gowal. Lile rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër te génneewul gowal. Lile rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër te génneewul gowal. Lile rek doy na ndam. Li mu way yoon nenam gisaguñ cim kemam, te ëdël dootu am ku ko dab ci waxam, ku ko boolek mbërëm. Bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram. Ku ko diina torox fii, ku fi lal der ci ndox, bu ca tabbee suruqu ñu dëjël ko dëjëm. Ba fi diinay wañax dëkk bax bax di bax, ña fi woon gumba tëx, ku ne dakku buru xam. Ba mu neexee ñu ñëw bëggu koo féete kaw, ku ne naa maa fi raw di fa gaatu dënam. Mani noppee fi war ndax la sa mbër wax ca Ndar, mbind maa ngee du far, ku fa dem teg bëtam. Fu fi lëg macce tol fii coya def abu dogal, fu fi jullit di tal julli war koo gërëm. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër te génneewul gobal. Li le rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër te génneewul gobal. Li le rek doy na ndam. Mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar, kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm. Mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar, kon nanu dox jëm ci ngir ku ca feeñ am ngërëm. Borom Tuuba.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.